Salaamaaleykum ah àdduna, salaamaaleykum mbokku diaspora bi ah. Waaw, tey ñoo ñëwaat ah seen émission lambu fii si Cap TV ah. Mbër mi kan la? Waaw, mbër mi boo leen ko gisee Siteu 2 lañ koy wax, war a bëre le 6 août ah. Waaw, adversaire am dina si ñëw ah, ki muy bëre dina si ñëw, mi ngi waajal combat bi ah. Ñu fekk ko fii tey salle bi nga xam ne mu ngi nekk Tëli Maam Diarra ah, ñu mën ko xam si Kosu Sayer ah. Waaw, salle bi yaakaar naa miin ngeen ko, champion bu nekk tourné lañ ko fii ah. Léegi dañ koy kii ñu xool nan la waajalee plein am di waajal combat am le 6 ah. Asi Kosu, ñu ngi lay nuyu.
Oui, ñu ngi leen di fay waa Cap TV. Bon, di nuyu ëhlu Sénégal, di nuyu waa Macha Allah Fitness kulluhum, bàyyiwun kenn, di leen bëggee, di leen kontaane. Waa di leen ñaanal nag encore seen télé bi bokk ci télé ndomba wan yi. Amin, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, tey seen émission ah, mbër bi kan la? Tey Siteu 2 la jël si sa plein di waajal combat le 6 août ah. Léegi yow noo koy waajalee? Parce que bii mooy premier combat am, yaakaar naa noo koy waajalee ak yokku maas beeg yooyu quoi, état bi mu war a yóbbu stade.
Waaw, d'accord, combat bi moom bon doon na combat boo xam ne combat bu nu fonk la, te en plus depuis quelque temps booba léegi ñu ngi siy liggéey quoi. Waaw, en fait ñu ngi siy liggéey si côté endurance bi ak renforcement musculaire bi ak cardio bi, parce que lambi xale moom li ci ëpp toujours day metti, parce que kenn ku ni da ngay li ngay liggéey rek ngay indi quoi, kenn ku ni da ngay joxe. Moo tax bàyyiwun benn faille, bàyyiwun benn côté quoi. Je pense que tànk yi ñu ngi liggéey si tànk yi bu baax a baax, surtout tànk yi nag. En plus soxla combat bi soxlawuñ si masse bu bari, parce que d'habitude masse day sonal acteur bi nga xam si ne dafa nekk si géew bi, parce que boo fournir lu bari rek man nga sonn quoi. Moo tax ñun si endurance bi ak cardio bi lañ gën a liggéey, mais liggéey na ci nag bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, mais gis nañu tey fii mbër yi nga xam ne fii nii mën nañ ne comme banlieue bi, mbër yëpp xaaj bi bu ñu amee combat ñëpp fii la ñuy entraîné, ku Sayer moo leen di yor. Lan mooy secret bi tey?
Non, secret bi moom liggéey la rek, loolu ñaan seul le travail qui paye. Waaw, liggéey rek. Fii moom boo fi ñëwee, yaa xam ngay Balla Gaye, yaa xam ngay Modou Lo, ñun xooluñu sa tur. Boo ñëwee xam na moo fi am liggéey. Boo ñëwee di nga liggéey, di nga mu neex la mu naqare la, da ngay liggéey. Ñun loolu moo fi am quoi, yaa.
Waaw, mais gis nañu séquence yi ñu ko def loo combat bi moo laaj loolu wala?
Waaw, combat bi moom nee naa la combat bi ñun dañuy pare si tous les plans. Ñun combat bi bu defee une heure de temps bëgg nañ, parce que mën nañ ko gérer quoi. Mais en fait gëm nañ ni liñ liggéey combat bi duñ ko bëree 2 minutes, mais je pense que combat bi bu demoon une heure de temps liñ liggéey mën na ko tenir, parce que booy xool liñ liggéey, en fait ñi ngi liggéey show step. Waaw, benn training bu ndaw rek lañ def quoi, mais je pense que lépp 100% cardio la, te endurance bu doy boo ko amee doo sonn ci biir géew. Je pense que liggéey nañ ci, mais am na leneen tamit luñ liggéeyaat, mais dañ la ñamal rek tey, dañ la ñamal rek, mais liñ liggéey lépp bon mënuñu ko tracer ci benn benn kii quoi, parce que depuis ñu commencé ñëw fi ba léegi ñu ngi liggéey chaque jour que jëfee, te programme yi li ñu liggéey tamit bokkul, parce que ay programme variété la, parce que yaram muscle par muscle la, muscle bu ne ak niñ ciy liggéeyee quoi. Mais surtout xol bi moom liggéey nañ ci bu baax a baax a baax a baax, te yaakaar naa loolu moom soxla nañ ko. Liggéey nañ et puis tamit di ñaan Yàlla suñu borom li ñu liggéey mu mañ si ndam lu sedd guyu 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 guyu. Waaw, loolu rek laa am lu ma koy wax, parce que moom xam na li mu bëgg, xam na li ko kay may, te yaakaar naa li mu bëgg du xool dara di ko xañ.
Siteu 2 la, ñu gën koo xam ci soldaar bi, nekk igri Maysour Mbaye buun. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di nuyu émission bi nii mooy loolu noonu, xam nga, di nuyu site bi muy Cap TV, xam nga, ak sama gaayan Usu, xam nga, moom moo waral lii yëpp quoi, xam nga, mooy loolu. Di ziare ñëpp nag, xam nga, di kontaan gars yi may béggee ñëpp ak ñi may sama waa, xam nga.
Waaw, di sant sama gaay yëpp, ku si mel ni ay ñoom wari, xam nga, ay ñoom Ibu Male, xam nga, mooy loolu noonu. Rek ñun buñ juddoo ba léegi ñu ngi dund làmb. Ñun làmb waaw, xam nga fu ñu toppee moom, mais mooy loolu quoi. Ñu juddoo ba léegi ñu ngi ci làmb moom, nice di ko dund moom. Depuis temps booy bëri na, yaakaar naa mbapat mi mujjee bëri yëpp fii laa ko bëree bun, mais du àgg, da ngay préparer say combat dem ba àgg, xam nga rek simol yi lay topp ak booy yooyu noonu, xam nga. Waaw, balaa ngay sëgg rek, waaw, loolu rek beneen affaire lay doon, xam nga. Mais ay tournoi yu nekk nag dañ koy dugg ci àll bi moom di tas moom. Mbër bu am tur non, man na wax dëgg Yàlla, mbër yi ma bëree mbapat ñu si ëpp nag bàyyi nañu quoi. Ma bëree mbapat ñu si ëpp, waaw, ñu si ëpp bëreetuñu quoi, xam nga. Mais nag ñu ngi dugg si àll bi nag di daan ay champion nag, xam nga, mais tamit nag duñu lim quoi, xam nga, mooy loolu. Adversaire bi na pare lépp rek, adversaire bi moom na pare lépp, te xam ne le 6 moom gaan léppay ñëw. Le 6 moom gaan ñun moom, xam nga, suñu bis di yomb, ñun ku ñu xam xam ne suñu mbir dara mënu say yomb, ñun dañuy bagaar, waaw, te bëre bi moo ëpp, waaw, te bagaar bi moom, xam nga, ñun ay xale bàyyi la, ñun moom xeex dañu ko def ba sonn, xanaa dañuy ñëw fee wane suñu bopp rek, xam nga, na pare fépp rek. Booy caaro yow laay waxal pare lépp, waaw, jour laa nag moom gaan daan andi lu dis gan, mooy loolu. Waajal rek ak say mbokk nga ñëw, ma daan la ndànk nga dem ñibbi. Bon, ñun suñu séance entraînement chaque jour, par des fois ay trois séances, xam nga, ay deux séances gën gaa néew, mooy loolu. Dañuy xëy matinaalu 5 heures du matin, xam nga. Waaw, par des fois bu ñu mënee dem dîner, dem dîner, bu ñëwee dallu ba 10 heures nga dem salle, xam nga, mooy loolu noonu. Ñëpp a ngi waaj kàkku làmb ji bàyyi, ñëpp a si jàpp, billaay wallaay, ñëpp a si jàpp. Sama waa gaale, ku si mel ni sama papa ak sama mère yi, xam nga, sama tante yeen, sama bàjjan yi ak sama jabaru mag yi, ñëpp a siy jàpp, ñëpp ay waaj. Ak sama mag ki si mel ni Cheikh Issa Ndiaye, borom jaas yi, jàmbaaru baay yi, ñëpp a siy jàpp, billaahi. Xam nga, sama gaay yi ñoom wari, xam nga, ay ñoom Ibu, ah, ay ñoom Daga, gaay yi noonu, xam nga, sama mafia buun yi. Man moom bàyyi ñëpp bu ñu génnee moom mooy loolu noonu, xam nga, man moom dama bëri ay mafia, xam nga, waa buun, ay waa Kaolack, ay ñoom Cheikh, ay ñoom Ibrahima, man su ma limee sax du ma fi jógee, billaahi. Ibamar la, Ibamar la gaay yi wax le 6 incha Allah. Jacob Baldé, Papa Boy Djiné ñoo bëre gannaaw combat bi. Ñun bis mënu rees ñun, ndax dañoo yàgg yóbbu suñu mag, xam nga, yàgg nañoo yóbbu suñu mag, ay ñoom Petit Niang, xam nga, ay ñoom Jackson, ay ñoom Malaajo, gars yi noonu yàgg nañ leen yóbbu di leen seetaan, xam nga rek, mooy loolu noonu. Ñun ay jàmbaar ñoo nekk suñu ginnaaw, ay champion, xam nga, ay champion, ay ñoom Thier, xam nga, ñooñu rek mënuñu la. Thier ku ko xam, Thieru buun ku ko xam, bëri nga ko xamee koo ne Thier bëri bi la lay njëkk a wax, xam nga, mooy loolu noonu. Waaw, di kontaan si ñoom rek, xam nga, di kontaan si Cap TV, xam nga, waaw, di leen wax ne ñoom macha Allah daal. Waaw, na gars yi abonné te xam ne émission bi mooy loolu noonu, xam nga, mooy loolu daal, ca kaw ca kanam rek. Waaw, mooy loolu. Yéen moom gars da ngeen di jàppale, xam nga, mbër yu ndaw yi moom mooy loolu noonu, da ngeen siy jàpp, xam nga, fu mbër ne ngeen loqati ko génne ko, xam nga rek, mooy loolu noonu. Tey jii nii ku ci mel ni Oussou Bane, sama gaan Oussou, mooy loolu noonu, moom aw ma fayam quoi, xam nga, li yëpp moom la, moom day jàpp bu baax, xam nga, mais di nga ñaanal yokkute rek, moom gaan Yàllaa ñu boole quoi, mais Yàlla baax na quoi. Xam nga, di woo sama gaa yëpp, di woo sama waa dëkk Kër Ngada, xam nga, waa Teewa Mbayeen, xam nga, Kore yoona, waa Alaba ñëpp, ba waa ñàppa baala ñàppa Njaañ, ah, bàyyiwuma kenn, waa Kucey, xam nga, waa Kaolack, ay ñoom Seex, xam nga, gaa yooyu noonu. Mooy loolu daal, su ma limee rek damay juum. Waa Alaba ñëpp ay teew, bàyyi làmb ji di yomb rek, billaahi, su ma mobilisé ba génn ngeen xam ne mooy loolu de. Ay ñoom moo waa bu nag, ay ñoom Buuba, xam nga, bu laal, ay ñoom Abdou, xam nga, sama gaay noonu, ñoom bàcc, xam nga, di nuyu sama waa gaale fii nii atelier, ku si mel ni Pape Gueye, xam nga, Njaga ak seen yaay, mooy loolu noonu. Waaw, di remercier sama gaay rek, xam nga, di remercier émission bi, di ci kontaan bu baax, xam nga, mbër mi kan la, xam nga, ñoom moom mooy loolu quoi, yaa ma gën a xam, ñoom dañuy fekk koo xam ne kenn xamu kan, dañuy génn ko. Ñoom moom macha Allah quoi, Yàlla baax na, mais Yàlla yëqal émission bi gaan ba, waaw, ba mu nekk ay sit sit, Yàlla mooy loolu noonu, Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def rek. Waaw, di kontaan seen, di sant Diop, xam nga, Diop caméraman, ah, moom macha Allah quoi, image yi rafet na trop, yaa ma gën a xam. Rek di sant, waaw, sama grand Garmi Fall, Kooku kenn la si man. Làmb ji gaan dajee sonn, fu nekk la may yóbbu, xam nga, fu ne dugal na ma fa gaan, mooy loolu. Billaahi karmi ko yow dama kontaan si yow billaahi. Ak ku si mel ni maam xaa, ay ñoom Aliou, ay ñoom Marsar, xam nga, gars yi noonu, ay ñoom Fodé sama grand Fodé, ay ñoom Modou Mbaye, xam nga, ay ñoom grand Jimba sama mag yi, ay ñoom Habib, xam nga, ku si mel ni Mouhamed Ndiaye, ah, ay ñoom Kaaw sama booy noonu, ah, ay ñoom Baba Diaw, ay ñoom Jazz, xam nga, di kontaan si ñëpp, mooy loolu noonu, ay ñoom Yanku, ah, Ndaamali, yow kontaan naa si yow bilaahi.